Comparé Alquran ak code de la route. Kon ne Alquran dafa ñëw ngir digle doom, digal doomu aadama bi li koy jëriñ, tere ko li koy lor. Bu defee li mu ko wax, dana jëriñu. Comme ni nga xamee ne code de la route bi, lim lay sant, lim lay tere, boo ko respecté doo def accident, incha Allah. Wax ju reelu la, parce que code ay nit a ko def, doomu aadama yi ñoo ko xalaat rek def ko. Alxuraan wax Yàlla, wax Yàlla. Waxoon naa sànq ne Alxuraan lu diis la. Boo ñaanee lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam, mokkalu ko, mu bind ko, bind moo remplacé wax. Fatihatul Kitab, ci xadis yu wér, ay saxaabi yu doon voyagé, fekk nañu ci benn amoo daal benn concession, ay nit ku am ku feebar, ñu ñaanal ko ci Fatiha mu wér, ñu jox leen benn gàtt. Bi ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen ma ci sama wàll. Ana lu leen xamal ne Fatiha saafara la? Dañ ne bu Alquran wéyee, deuxième lieu li ci topp immédiatement ci authenticité mooy Saxiixul Buxaari, bi ci tegu mooy Saxiix Muslim. Lu dul Alquran, ñaar ñooñu la gën a wóor. Ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne nit ki li muy takk wala mu di ko naan wala mu di ko diwoo, liñ ci charte bu mu doon wax ju mu xamul, ndax bu dee làkk bu mu xamul, mën na fekk ne ay kuy yi jinne la ñuy jay di leen teg place Yàlla ak di leen wax loo xam ne jaamu la la, te loolu bokkaale la, araam na. Waaye bu fekkee ne li ngay wax xam nañ ko, wala muy turu Yàlla wala muy Alquran, amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm.
Waaw, kon yow ànd nga ci takk, ànd nga ci naan, ànd nga ci diwoo.
Waaw.
Ànd nga ci yooyu yëpp.
Waaw, jàngal téere fiq yi, imam.
Alors, permettez-moi ma sikki sàkk ci xam-xamu Serigne Sam. Dañ ne alxuraan, c'est comme code de la route, maanaam si ni mu lay tegee ci code. Mais su fekkee da nga bëgg wax ni alxuraan Yàlla ko bind, code de la route ay nit ko bind, donc on dirait que yow comprendre sens li ñu wax ni alxuraan c'est comme code de la route. La deuxième des choses mooy, maay jégalu ci wax ji de, mais da nga sosal, Yàlla na la ko Yàlla jégal, da nga sosal Bukhari, sosal Muslim, parce que musuñu indi ku ko xam tamit indil ma ko, musuñu indi benn xadis boo xamante ni dañuy daganal takk téere moo.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wala udwana illa ala zalimin. Yaakaar naa teelu ngeen James Brown mii nga xam ne yëkkati na ay tuuma yu rëy teg ko ci kaw Sëñ Sam. Waaye nag li nga xamagul mooy waxtu bi nga jàng fen, waxtu boobu ñu ngi jàng nan lañu dëkkatee ay fen. Bal ma wax dara nag, ma bàyyi leen ngeen teewlu li Sëñ Sam wax, ñu doog dikk ci leeral yi.
Fatihatul Kitab, ci xadis yu wér, ay saxaabi yu doon voyagé, fekk nañu ci benn, xam nga ñu ko wax, benn amoo daal benn concession, ay nit ku am ku feebar, ñu ñaanal ko ci Fatiha mu wér, ñu jox leen benn gàtt. Bi ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen ma ci sama wàll. Ana lu leen xamal ne Fatiha saafara la? A'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq, a'uuzu bi wajhillahil karim boobu ba mu ñëwee, dañ ne woon ko ñu ko mun a jàng, nañ leen ko bindal. Dañ ne bu Alquran wéyee, deuxième lieu li ci topp immédiatement ci authenticité mooy Saxiixul Buxaari, bi ci tegu mooy Saxiix Muslim. Lu dul Alquran, ñaar ñooñu la gën a wóor. Ñaar ñooñu nag, benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca, kon lu dul Alquran moo la gën a wóor. Jullit ñi mënuñoo am bu Alquran passé lu wóore noonu wala lu ko gën a wóor.
Yaakaar naa teelu ngeen li Sëñ Sam wax. Du ñàkk nag da ngeen ci dégg loo xam ni déggoo leen ko woon ca vidéo bi James Brown teg, ndax moo ko dagg tey moo ko tey. Sëñ Sam wax ne ginnaaw alxuraan, Saxiix Buxaari ak Saxiix Muslim ñoo téere yi gën a wér, te loolu it am na borom xam ne ju ko saxal. Mun nag ñoom ñaar buñ dëppoo ci ab xadiis, jullit ñi mënuñu am lu gën a wér loolu yi, te ñoom ñaar ñëpp dëppoo nañ ci xadiis bii, mooy xadiisu saxaaba yooyu demoon ca gàddug naar ga, fekk fa ku jiit feet, ñu mocce ko Fatiha. Bu dee ci Saxiixul Buxaari mooy xadiis numéro 5736, bu dee ci Saxiix Muslim mooy xadiis numéro 2201. Li nag di lu ñaaw ñaaw, ndax nit ki ba demee ba lottu ci jàkkaarloo moom ci xam-xam, li gën mooy nga bàyyi. Waaye nag jërul di fen wala di manipuler wala di def jikko yi foofu yi nga xam ne jikko yi yéefar la. Te boo teeloo vidéo bi, li mel ne Sëñ Sam moo wax ne Buxaari Muslim dañoo dëppoo ñoom ñaar ñëpp ci génnee xadis boo xam ne Day wane charte yi tax nit ki mën a mocc wala charte yi tax nit ki mën a teg téere. Waaye nag nañ teewlu li Sëñ Sam wax.
Boo seetee Zaadul Muslim fi mattafaqa alayhi Buxaari wa Muslim, ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne nit ki li muy takk wala mu di ko naan wala mu di ko diwoo, liñ ci charte bu mu doon wax ju mu xamul, ndax bu dee làkk mu xamul, mën na fekk ne ay kuy jinne la ñuy jëy di leen teg place Yàlla ak di leen wax loo xam ne jaamu la la, te loolu bokkaale la, araam na.
Sëñ Sam wax ne boo seetee Zaadul Muslim fi mattafaqa alayhi al-Buxaari wa Muslim, di téere boo xam ne al Cheikh Muhammad Habibullah Ash-Shinqiti moo ko bind. Waaye nag James Brown dafa dagg loolu. Sëñ Sam téere boobu la wax ni boroom xam-xam yépp dëppoo ci ni nit ki li muy diwoo baa mu koy takk baa mu koy naan, dañ ciy charte mu nekk lu mu xam. Boo delloo ko téere bi, volume 3 page 10, moo wax ne naqada al qaadi Iyaad al ijmaa ala jawaasi ruqa bi kitaabillahi taala wa ala manaiha bil asmaa al ajamiya. Al qaadi Iyaad toxal na ijmaa borom xam-xam yépp ñu wax ne nit ki mën ngaa moccee ci alxuraan, mën ngaa moccee ci lépp loo xam maanaam ma mi wax, boo ko xamul nag tere nañ ko. Noonu lañ ko toxal ci alimaamu Shafii ba tey, toxal nañ ko ci Abul Qasim Muhammad ibnu Juzay al Maliki ca alxawaanin. Noonu lañ ko toxalee ci Madxal ibn al Xaaj, noonu lañ ko toxalee ci Abu Abdillahi al Mazari. Ñu taxaw fi di fen te xamante li ñuy wax dara, Yàlla xam na ko. Ba tey ba dama ci Fathul Baari ba Ibn Xajar al Asqalaani, volume 10 page 240, mu wax ne wax da ajma al ulamaa ala jawaasi ruqa inda ijtimaai thalathati shurut an yakuna bi kalaami Allahi taala aw bi asmaihi wa sifatihi wa bi lisaani al arabi aw bima yu'rafu maanahu min ghayrihi. Dagan nañu mocce, waaye nag ci ay charte dañ nekk ci alxuraan wala mu nekk loo xam ne ci loxol arabiya moom lay doon, baa mu doon loo xam ne xam nañ maanaam muy tekki. Lii la borom xam-xam wax, Sëñ Sam lii la junj. May leer na yëpp nag ni tontonte ngóor si taxuma jóg. Man seexlu naa di seqal ko wax ci xam-xam ku mel ne kii nga xam ne bopp bi dara nekku ci. Bu dee kuy am gàcce nga xam nga ni li nga def gàcce fii sa kaw defen bañ jàpp ni te amul genn fànn ci xam-xamu diine boo maîtrise amut. Te lii nga wax rek ware na ni xamoo dara dara ci fiqhul xadis, xamoo ci dara. Koo xam ne turi borom xam-xam bi sax mënoo koo liir mu jub, nga taxaw ne da ngay corriger Sëñ Sam